Yéen Sénégalais yi, yéen seen doom yi nekk fii, kuñ ci jàpp mu ne góor jigéen nga. Njabootu sénégalais yépp yépp ci àddina, bu ñu tukkee góor jigéen la ñuy déclaré. Tey boo demee Espagne, sénégalais ya fa am këyit ay góor jigéen lañ déclaré. Nga dem Italie, sénégalais ya fa am këyit ay góor jigéen lañ déclaré. Nga dem France, sénégalais ya fa am këyit ay góor jigéen lañ déclaré. Nga dem Maroc sax, sénégalais ya fa am këyit ay góor jigéen lañ déclaré. Nga ñëw Amérique gi, sénégalais yi fi am këyit di dem ci màggal yi, di dem ci jàng yi, di dem ci gàmmu yi, di joxe addiya, di tari xasaayit, di sikkar Maam Maodo, di appel, ñoom ñëpp ay góor jigéen la ñu déclaré. Këyitu góor jigéen la ñu yor te moom la ñuy liggéeyee. Bu at mi jeexee ñu fayal ci taxe, dagg seeni billet dem màggali, sukk ci kanamu sëriñ bi jox ko xaalis, sëriñ bi lekk alalu góor jigéen. Yàgg ngeen jox sëriñ bi alalu góor jigéen, yàgg ngeen gàmmoo alalu góor jigéen, yàgg ngeen màggalee alalu góor jigéen. Yéen sénégalais yi ngeen miin alalu góor jigéen. C'est que kay xëy na da ngeen nekk ay góor jigéen te tekkiwu leen ci. Man ma nekk góor jigéen, Yàlla teral ma te cagatuwuma. Loolu moo leen metti. Xam nga góor jigéen bu am jom di liggéey di daan dooleem, góor jigéen bu am jom di xëy, man ci jom ngeen ma xam. Man cagatuwuma fi, wutuma fi far, tëdduma fi jigéen, tëdduma fi góor, tëdduma feeg ma Sàmba, tëdduma feeg ma Demba. Man liggéey rek laay xam. Man Amérique gii su ma bëggoon argent facile, kon tey heure bii fu may jaar limousine moo may yóbbu, private jet laay dawee. Xam naa fi ñu koy defee, xam naa niñ koy defee, xam naa naka nga koy amee. Jekk naa, rafet naa, civilisé naa, sama forme rafet na, sama yaram rafet na, macha Allah, sama kanam rafet na, am naa matériel, am naa xaalis, mën naa dugg ci milieu yi, samay xottu taat rëy na, sama sulu rëy na, koy bu rëy laa yor, géwél laa, laaj ko ñi ko ñam dootuñu ko defati. Barke Alxuraan, fu ma ci bëgg rek mën naa ko fa dóor. Waaye loolu indiw ma fi parce que dama gis ñu bari ñoo xam ne looloo leen yàq, te man bugguma am mucceel gu ñaaw, mucc gu rafet laa bëgg. Moo tax may liggéey di daan sama doole, moo tax may daan sama doole di liggéey, di xëy di gontu. Jaay naa fi ay fruits, létt naa ci salon yi, liggéey naa xeetu liggéey bu ne ci réew mii, lépp ngir tekki. Ba Yàlla dimbali ma, wërsëgal ma, may dem Dubaay. Ay bal laay wax, moo tax yéen gaa yaa ngi dee. Dama yow tamit lee tax yéen bu ma toogee di nelaw bu leen ma yëngal, ndax man bu ma yëngoo ay bal laay wax. Su ma paree nag nit ñi di ma woo naan ma mbaaye li nga wax rëy na, ma naan leen teyu ba ko, baal leen ma. Dama rëy wax, dama rëy wax, waru leen ma yëngal. Dama rëy ay wax, ay bal laay wax, te lii day des ci YouTube bi. Dama am fit, dara bëgg a juma. Nee naa leen sant leen Gambien yi, gërëm leen Gambien yi, Gambien yi nga xam ne ñoo ma jël changé ma. Yéen Sénégalais yi may xiirtal ci affaire góor jigéen di ma woowee Stéphanie, Gambien yi ñoo may jël naa ma Mbaya, duñ ma woowee sax Mbaaya, parce que Mbaaya tur bu xaw a jigéen la, Mbaaya. Gambien yi Mbaya, Pa Mbey lañ maa woowee. Su ma dajee Gambien yi dañ may fàttali que ni man góor laa. Mbaya ay booy takka jabar. Gambien bu ma dajeel mu ne ma booy takka jabar. Yéen Sénégalais yi bi ma nekkee ci yéen diggu New York danga ma naan Mbaaye buñ lay takk ci dëkk bi maay nekk sa yaay. Yéen Sénégalais yi seen bon moo tax buñ man ba ma nekkee New York nekk ak yéen da ngeen ma naan Mbaaye booy am jëkkër ci dëkk bi maay nekk sa yaay. Ñii naan maay nekk sa magale, ñii naan maay nekk sa nijaay. Jëkkër ngeen ma yéene woon. Gambien yi nag jabar lañ ma yéene parce que ñoom dañoo baax. Gàmbi ku bon amu fa, Gàmbi lu bon amu fa. Sénégal la bon jóge, Sénégal la bon fekk baax. Yéenay bokkaale Yàlla, yéenay góor jigéen ñi.
Xam nga dogguma la sëñ Pape. Gis nga sànq bi ñu nekk si live, mais nag kenn ñemewul wax. Xam nga ñu ngi naan immeuble daanu na, 10 nit dee.
Ay ku ko ŋaang.
Jamono jooju non, maa ko enregistré sama bopp.
Xoolal lii, xoolal lii rek, nga noppi rek nga déglu ba nga pare nga commentaire si. Xoolal, maa ko enregistré sa bopp, kenn yónnee ma ko. Maa dugg si TikTok bi gis ko en direct. Xoolal. Lii ma commentaire si, maa ko enregistré sama bopp sànq la en direct. Jamono ju ñuy naan 10 nit dee nañu si immeuble, am na ñu toog fële di góor ak jigéen di fecc di bég. Góor ak jigéen di fecc di bég. Góor yoo xam ne waroon nañ jël illeer dem béyi, toog rek di fecc, bu ñu paree ñu yàqal leen ay soos, ñu lekk macaroni, après ñibbi. Mais boo waxee yenn dofay jóge fële, gis nga, xoola doomu xaraam bi nee na lii aayul. Xoola benn doomu xaraam nee na lii aayul. Nga jël jigéen ne mooy sa kilifa. Ana jigéen fu mu nekkee kilifa góor? Xoolal doomu xarit bi rek nee na lii aayul.
Yow li nga bëgg
nekk kilifa góor, jiite ay góor. Ana jigéen a jiite ay góor, topp naan sang bi, sang bi, sang bi, di fecc di tëb. Après fecc Yàlla ak dans tout ça, ana Yàlla? Ana alxuraan bu ñu fa wax? Ana diine bu ñu fa jàngale? Diine du fecc. Fecc rek di lekk ay soos, loolu du diine. Diine mooy dugal nit ñi xam-xam, wax leen luy Yàlla, luy yonent, luy alxuraan. Mais fecc rek, fecc rek, fecc rek. Boo waxee, xoolal doomu xaj gi nee na dara nekku si. Loolu lañ moo ñaale Sénégal. Kenn ñemewul wax. Kenn, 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 kenn. Boo waxee ñu ne la da nga soxor, boo waxee ñu ne la da nga bon, ñemetoo wax ndax Yàlla moo tax. Mais xam nga ne Yàlla lii cautionné wu ko. Nitu diine dëgg bu jàng alxuraan lii du ko cautionné. Ay jigéen ak ay góor jaxasoo di fecc di tëb di kii, am na lu ko gënoon. Góor toog fële, jigéen muuru, ñuy jàng alxuraan. Ku xamut ñu jàngal la, ku juum ñu gàgganti la. Bu heure julli jotee ñu ne ñëw leen ñu jiite, nii la ñuy jullee, nii la ñuy jàppee. Moo tax parfois nga gis reportage télé, ñu jox ponkalub nit ne ko nu ñuy jàppee, mu ne la booy jàpp sa gémmiñ ngay sotti, boo paree raxas sa doq li, fa la yem. Bisimilah fu mu commencé xamuñu ko. Sénégal ge da ngay ñëw si dëkk tubaab bi léegi xam nañu sax Fatiha nuñ koy taree. Tubaab bi sax ñu ngi tuub di xool nu ñuy jullee, nu ñuy wooree. Jamono jooju ñun ñii ne ay jullit lañu, ñun ñoo réer. Kenn ñemewul wax nag. Sénégal mooy problème bi moom. Kenn ñemewul ngaan. Boo waxee ñu ne hee, affaire sëriñ dafa sensible, patati. Fàtte nga affaire Yàlla moo gën a sensible. Te booy wax Yàlla tax ngay wax.
Xam nga.
Mais Yàlla baax na, ñëwal.
Xam nga dafa am loo wax naan dëkku diine, dëkku kilifa, dëkku nangam a nangam. Dama ne Sénégal dañoo jar yërëm. Sénégal dañuy fekk koo xam ne Pape Mbaye sax moo la gën, gën laa jege Yàlla, gën la gëm Yàlla. Man Pape Mbaye, tawxiit yi may wax sénégalais yi di leen xamal Yàlla, am na ñoo xam ne ñu ngi sukk ci seeni kanam di leen raamal, di leen jox addiya, yaakaar ci ñoom addiya. Li ma tawxiit bi ma am, ñoom amuñu ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi sukk ci seen kanam, yaakaar leen àddina ak àllaaxira, di leen xaar pour ñu yóbbu nit ñi àjjana ëllëg yombal xiyaam. Gëm Yàlla gi nekk ci man ak tawxiit gi nekk ci man, ragal Yàlla gi nekk ci man nekkul ci ñoom.
Boo jógee ñu naan suñu kilifa yi, suñu sëriñ yi. Sénégal, yow naka ngay toppee ay nit? Yow naka ngay toogee nga ni sama sëriñ, yow yaa may yóbbu àjjana, yow laa yaakaar. Sa sëriñ toog ne la bu yombal xiyaamee, su Yàlla toogee, yonent bi toog, ma bàyyi ko fa dem ci sama sëriñ, moom laa yaakaar. Dégg ngeen ko Sénégal, da ngeen koy wax. Ay ku ko tudd dootoo ko defati. Sàggal nga ma wadd sa morom forma defar ma danga nan dootoo ko defati. Ay ku ko ŋaaŋ. Seeni kilifa yu toog, wàlliwu yu toog, ñi leen war a yóbbu àjjana toog, ñi ngeen yaakaar pour ñu yóbbu leen ci Yàlla toog. Nit nag soo ko nee dama bëgg nga yóbbu ma ci Yàlla, mu ne la moom su demee ba yombal xiyaam, bu Yàlla toogee faalewu ko, su yonent bi toogee faalewu ko, du dem ci moom, moom ci sëriñam la jëm. Kooku yóbbu la ci Yàlla, mi ngi lay sànk. Sénégal dong ngay dégg nit toog naan man su ma demee yombal xiyaam, su ma Yàlla gërëmee te sama sëriñ gërëw mu ma, soxlawu ma ngërëmal Yàlla. Allahu akbar, soxlawuma ngërëmal Yàlla. Sénégal nga koy dégg, Sénégal dong ngay dégg kilifa toog naan su ma demee ba yombal xiyaam, sama bu Yàlla deful nangam li ma ko bëgg, dama koy galgal, dama koy mbot. Taalu bi yu yuuxu. Dof bii ñu jàpp, lan moo tax mu am fitu taxaw naan waaw man dama sama dàllu sëriñ moo gën ba xare ba naas? Parce que dafa ñëw fekk ñi leen jiite di wax lu raw loolu. Tey bu ñu ñëwoon fekk ñi leen jiite jël Yàlla teg ko ci place, suñu ñëwoon fekk ñi leen jiite jël suñu borom teg ko, jox ko cër, suñu ñëwoon fekk ñi leen jiite ñu am tawxiit di kennal Yàlla, jël Yàlla bëgg ko, fonk ko, kon ñoom bu ñu ñëwee dañuy roy ci loolu. Mais da ngay gis ko toog di wax naan faalewu ma Yàlla, faalewu ma yonant bi, su respecté wu ma Yàlla, Yàlla dama koy bot. Ñii naan bu Yàlla toogee nii, yonant bi toog nii, ma bàyyi Yàlla, mel ni Yàlla moroom la ba nga koy wutal ku mu toogandool. Buur bu tol ni Yàlla nga wutal ko dendandoo, te nga ne ñii ay kilifa lañ, ñii nga yaakaar pour ñu dugal la àjjana. Mu ne bu Yàlla toogee nii, te Yàlla nee na aw ma morom, aw ma dendandoo, nga jël ñetti seize teg Yàlla fii, teg yonent bi fii, teg sa sëriñ fii. Loolu Sénégal rek la am. Yéen góor jigéen yee leen gën kuy wër kuy dugg safara ëllëg yombal xiyaam. Bu nee jàkk sénégalais na ko xool. Nonsense. Yéen xam ngeen ne bu ngeen ma laalee, fi ngeen di bañ ma dugg fa, falaay dugg, dootu leen ko defati. Dem leen loqatiwaat vidéo yi. Kaay ma wax leen fan la vidéo yi di génnee. Dem leen YouTube wala ngeen dem Google, ngeen bind Pape Mbaye gay. Da ngeen di def gay, gay, góor jigéen Amérique gay lañ koy wooye, Pape Mbaye gay New York, wala ngeen def New York Time, wala ngeen def CNN. Bu ngeen génnee di ngeen gis fu may taxaw ci gay parade sol robb yooyu gën a garaaw. Dama faale yéen seen yi, mais li ngeen di bañ a dégg di ngeen ko dégg. Ay bokkaalekatu Yàlla ngeen, baaxu leen, baaxu leen, seen kilifa yi baaxuñu. Parce que kilifa bu baax day digal nit ñi ñuy dem ci Yàlla suñu borom bu tedd bi subhaanahu wa taala. Tey man defuma leen dara, jotewuma ak yéen dara lu dul taxaw ne nañu sant Yàlla, nañu jaamu Yàlla. Yàlla moo jara jaamu, Yàlla moo jara yaakaar, Yàlla moo mën, Yàlla mooy buur, Yàlla moo leen sàkk. Ngeen ne loolu du fi amee tey, par la force day am. Waaw waaw, lii may wax sax Yàlla mën na ma ci jéggal samay bàkkaar, dugal ma àjjana. Hey, lii may wax Yàlla mën na ma ci jéggal samay bàkkaar, dugal ma àjjana, parce que tawxiid pire lay wax, te ci xol laa koy cibbe di ko wax, mu doon lu dëggu ci man. Yéen yéeféer yee bokkaalekatu Yàlla yi, Yàlla dina ñëw ci yéen nag. Barke alxuraanu karim, Yàlla dina leen duma. Ku mës a bokkaale suñu borom, Yàlla duma la. Du étage yaa ngi daanu, toog leen xaar rek. Seen jaamukaayu Yàlla yi muy xëy di daanu. Yàlla wan leen ni ñi ngeen may bokkaaleel, ñi ngeen may jënde amuñu doole, may borom doole. Du yor ngeen seen bët rek toog di seetaan, toog leen di seetaan yéen sénégalais yi. Seen bokkaale kaayu Yàlla yi ngeen di dem di sukk di bokkaale Yàlla, Yàllaay xëy màbbal ko bëm. Gisagu leen dara, du seen étage yaa ngi commencé di daanu, taaxi di daanu, nit ñi di dee. Yàlla mooy xëy màbbal leen fa, wàcceel leen fa loo xam ne yéen da ngeen di sax tiit. Dëkk bu mës a am bokkaale Yàlla rek, Yàlla mbugal na la. Te ni ngeen di bokkaale Yàlla dafa jéggi dayoo, yéen sénégalais yi.
Da ngeen di tëdd di bokkaale Yàlla, yeewu di bokkaale Yàlla, di añ di bokkaale Yàlla, di reer di bokkaale Yàlla, di sangu di bokkaale Yàlla, di nelaw di bokkaale Yàlla, 24 heures sur 24 bokkaale Yàlla Sénégal. Amul kenn kuy kennal Yàlla, amul kenn kuy jaamu Yàlla biir Sénégal ku dul ibaadu raxmaan yi. Ibaadu yi, ñi naan axlu sunna wala jamaa, ñoom dong ñooy jaamukatu Yàlla yi biir Sénégal. Ñi ci des ñëpp ay bokkaalekatu Yàlla ngeen. Waaw waaw, dootu leen ko defati de. Tey laa leen di wax xeme, bu ngeen paree woo ma, waaye Mbaaye li nga wax li tax nga ko man leen baal leen ma. Sama gémmiñ gi de bu ma naaj dañ lay wax jàmb. Oui ay oui oui, sama ndey bébé.
Comment vas-tu? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, ma chérie d'amour, ci loone?
Maa ngi nii toog. Jàpp Ça va, tranquille.
Naka affaire yi? Foo nekk nii?
Maa ngi Nigéria.
Nigéria nga nekk?
Waaw.
Waaw.
Nabou Dash, yow fooraar.
Maa ngi nii.
Ah, macha Allah, yal na Yàlla defal jàmm.
Ci mbedd Nigéria yi.
Jël nga sa yoonu boobu de.
Déedéet, Yàlla tere. Yow après ma tegal la, am na lu kii, am na lu saf sàpp lu ma téye fi mu ne, après ma tegal la.
Yow.
Ah Nabou, yaa ngi dëkk bu neex.
Si, maa ngi nii, Abuja laa nekkoon, instant yi dama dem Lagos.
Ii, macha Allah.
Yaa ngi nekk touriste daal.
Waaw, maa ngi kii, xam nga Sonko daa bañ a dem, mais man moom maa ngi dem.
Ah, yàlla na sa jàmm yàgg.
Mbaye, xam nga lu ma la bëgg wax. Mooy gis nga, t'as pas besoin d'expliquer si panel bi fii nii quoi que ce soit. Man musuma la gis personnellement, ci Kaliphone laa lay gis, mais tu es une belle personne, tu as une belle âme. Loolu tubaab bi wax, quelqu'un qui a une belle âme, you have a pretty soul, comprendre nga? Et puis tu sais, malheureusement Sénégal dañoo nekk dëkk boo xam ne ñoom toujours ñooy baaxal seen bopp, mais toujours ñeneen ñi ñoo bon. Sénégal ñoom ñoo baax, waaye ñeneen ñëpp ñoo bon. Ñoom ñoo am ndey ju rafet, baay ju rafet, ñun ñoo am ndey ju ñaaw ak baay ju ñaaw. Ñoom physique la ñuy jugé wee nit. Buñ la xoolee rek jugé nañ, duñu jéem a xool derrière la personne, mentalité am, esprit am ak surtout ses actes. Acte compté wul Sénégal. Sénégal daal solal bàyyi laat ñu ne ak kilifa gaa ngi nii, baa nga muuru ñu ne ak a sell kese. Loolu daal ñaar yooyu la. Fi mu ne nii boo décidé sol sa tubéy ak kii, ñu ne ni mu bonee caga la, parce que seen mentalité nga war a comprendre. Mentalité sénégalais mbaaya moo yomb, moo oyof. Mentalité sénégalais peese wu dara ci àddina bi. Barki Seydina Muhammad, boo génnee Gambie xam ne Sénégal du dara. Man ñaata yoon laa dem Serekunda, mel ni nekkuma Afrique, maa ngi mel ni Amérique, tellement que xool non amul stress, don't care. Serekunda ngay def tànku neen, def taatu neen, génn, doo gis ku ne la soxna si woddul. Serekunda gii nga xam ne frontière u Sénégal la. Sénégalais, est-ce que xam ne ñaata sénégalais ñoo dem investir Serekunda? Serekunda fépp ay immeuble la. Sénégalais yëpp daw nañ Sénégal. Sénégal kenn nekkatu fa. Nigéria bii ma nekk, wallahi lazim, démb rek am na benn restaurant ba ma demoon, benn sénégalais moo ko moom. Mu ne ma: "Nabou, man depuis 2005 laa quitté Sénégal." Gabon noonu. Sénégalais yi nekkatuñu Sénégal. Xoolal ñi am xaalis ñëpp, ñoom Sow, ñoom Alioune Sow, ñoom ñëpp ñu ngi Gabon. Milliardaires yi ngay dégg Sénégal yëpp, kenn nekku fa Sénégal. Ñoom ñëpp ñu ngi Gabon wala Congo wala ñuy nekk Afrique du Sud ak yeneen dëkk yi. Sénégal bu ñu fa nekkee, peut-être dañuy ñëw vite fait, xam nga, def seen li ñuy war a def, dem seen yoon, mais amatul kenn ku nekk Sénégal mbaaye.
Nabou, dégg naa li nga wax. Dooma may ngir Yàlla nga tëj micro bi, ma wax ay bal, bugguma yëfi sedd. Comme que Kaliphone dafa coupé sama live suba bi ak li ma naroon wax, may ma ma wax ay bal.
Bu live de Nabou moom politique bi.
Parce que fi mu ne ñu ngi naan, ñu xoolal, parce que fi mu ne ñu ngi naan ndox.
Nabou, politique bi moom na la.
Déglu ma.
Non, instant yi Kaliphone, xaaral ma ñëw rek, am na nu ma def ak yow.
Li nga wax moom laay leeral.
Waaw, bàyyi waxal ay bal.
Loolu nga wax.
Nabou.
Ne.
Ah.
Tey nga wàcc nga ñëw WhatsApp en attendant balaa may nelaw.
Waaw.
Waaw, maa ngi ñëw.
Wala nga tëj sa micro nga ñëw si suuf.
Li ñu wax.
Waaw, maa ngi ñëw.
Li nga wax ne ñoom sénégalais yi, soo génnee ci réew mi ngay xam ne sénégalais yi duñu dara. Loolu dafa wër àddina. Xoolal Gàmbi gële tey, sénégalais yi buñ jógee di xas naan gambien yi ay dof la ñoog, gambien yi nangam, gambien yi dañoo pauvre. Gambien yee leen ëpp barke, suufu Gàmbi moo leen ëpp barke, Parce que Gambie du suuf suñuy bokkaale Yàlla. Moo tax Yàlla def ci suuf suñu am barke, barile barkel le moo ko gën. Gambie amuñu pétrole, amuñu or, amuñu diamant, amuñu ay terre, amuñu zircon, amuñu ay stade, waaye am nañu jàmm. Gambie am nañu teraanga, Gambie am nañu barke. Moo tax ñuy bind "God has blessed Gambia". Tey Gambia soo fa déggee góor jigéen, góor jigéenu sénégalais moo fa dugg. Gambie amul sax góor jigéen. Yéen Sénégal da ngeen fes góor jigéen ràpp. Sëriñ yi ay góor jigéen lañ, ustaas yi ay góor jigéen lañ, gouvernement bi góor jigéen yaa nga fa, taalibe yi ay góor jigéen lañ, mbedd mi góor jigéen lañ, xale yi ci góor jigéen la ñuy dox. Ku ci màgg moom ngay nàmp, da ngay judd sa nijaay di la tëddee, wala ngeen nekk ci benn néeg bokk ko, sa mag bu góor di la tëddee. Sénégal gépp ay góor jigéen lañ. Góor jigéen boo gis muy taxawaalu biir Gambie du Gambien, wala bu dee Gambien ay maamam Sénégal la ñu jóge. Góor jigéen kay Sénégal la fekk baax. Gambie xamuñu sax luy góor jigéen. Barke Alxuraanu Karim, soo demoon Gambie ne leen kii góor jigéen la, dañ la naan luy loolu. Soo demoon Gambie ne leen kii góor jigéen la, ñoom dañ la naan luy loolu. Ñoom xamuñu luy góor jigéen. Yéen Sénégalais kay yéen a fay dem nekk ay góor jigéen di def seen yëfi góor jigéen. Waaw waaw. Kon yéen, yéen a xam góor jigéen, yéen a xam caga, yéen a xam bokkaale, yéen a xam lu bon, te ci ngeen di dund. Bu ngeen bëggee tedd mbaa ngeen bëgg a tekki, da ngeen di dem ci dëkku góor jigéen yi am fa teraanga. Seen sëriñ yi bu ñu feebaree amuñu baatin, amuñu xam-xam, amuñu mën-mën, amuñu jege Yàlla, amuñu gëm Yàlla, amuñu miracle Yàlla gu ñu fajee seen bopp. Dañ leen di yeb ci avion, góor jigéen di leen uuf, di leen jox ñu lekk, di leen jox ñu naan, ñu wàcc ci dëkku góor jigéen yi. Góor jigéen recevoir leen ñoom sëriñ yi, yóbbu leen ci hôpitalu góor jigéen, faj leen ci hôpitalu góor jigéen, ñu wér, ñu yabaat leen ci avion góor jigéen, delloo siwaat leen ci dëkku maam ñu baax ñi. Ñaata sëriñu Sénégal ñoo deewee ci dëkk góor jigéen yi bitim réew ci tubaab yi? Yéen Sénégalais yi, bala ngeen di lekk seen doom yi dem ci dëkku góor jigéen yi wuti alalu góor jigéen dundalee leen ko. Yéen yéenay xas kenn góor jigéen. Du lii ngeen bëggoon dégg, di ngeen ko dégg tey. Waaw waaw. Yéen a génne samay vidéo góor jigéen, ma yoraat jikko góor jigéen rek ñëw jàkkaarloog yéen di leen wax waxi góor jigéen. Bu subaa ñu nekkaat ci jàmm, àndaat yéeg ci live bi di mbaboor. Fu ma leen dajeeg yéen ne leen mbaaye, ngeen ne ma mbaaye ñun yow rek la ñuy topp, man leen yéen rek laay topp. Barke Alxuraanu Karim. Waaw waaw. Yéen di ngeen jël sama vidéo yónnee ma ko, boole ko di ma ko tage. Xale yi naan tontu mbaaye laay xaar, tontu mbaayaa ngi kuy wër kuy guuxi ngelaw boo ko tegalee meew nu muy def. Man nga xam ne suba ba tey fan yii yëpp maa ngi ci kaa jàmbur ñiy kaa di kaa. Kon tey bu sama kaa jotee kay dama ciy saf sàpp. Sëgëm nit ñi la ñuy teg ci panel yi ak sama laag buñ ma ci tegee kay toog leen ràccu. Ay góor jigéen ngeen yéen, yéen a xam góor jigéen. Yéen yéenay dund dund góor jigéen. Yéen yéenay jëf-jëfi góor jigéen. Mbiru góor jigéen ci yéen la ne. Yéen la ñuy dugal ci daara yi di leen tëdde. Xale yi góor jigéen yu bari ci daara yi, seen daara yi sëriñ yi lañ leen tëdde. Barke Alxuraanu Karim. Daara yu bari ñu samp ko, daara yu mag a mag ñu leen di tudd ci Sénégal. Soo leen tuddee ñëpp xam ko, dañ fay jàpp taalibe yi di leen tëdde ci taat. Ñii sëriñ yee leen di tëddee, ñii taalibe yee leen di tëddee, ñii seen sëriñ seen ndongo yee leen di tëddee. Tey ñu bari ñu ngi toog di dund naqaru googu, ñemewuñ koo wax, dañ leen fa tëddee. Te seeni sëriñ ñoo leen tëddee, ci daara yi lañ leen di tëddee. Yéen da ngeen alku, da ngeen xalaku. Yéen nag Sénégalais yu baax yi, bu leen gis seen bopp ci li may wax, ndax day am na ñu baax, samay xarit, sama xarit yeeg sama client yu baax yooyu. Mbaaye da nga baax, da nga nangam, yéen a ma gën a baax. Yéen bu may wax ci Sénégalais yu bon yi, bu leen ci gis seen bopp. Waaw, ndax xam naa ma pare di ngeen ma message, waa mbaaye ni nga wax nangam, ay mbaaye nangam. Yéen waxuma ak yéen. Sénégalais yu bon yi mel ni man laay waxal, parce que da ngeen ma jàppee ma dama bon. Yéen a ma gën a bon. Fan, hey baby, how are you? Kañ nga wàcc? Yaa ngi nice, my baby. Baal ma may ma benn bu gurtu ndox rek ci fridge bi, dégg nga? Yaa ngi look nice, baby. Thank you. Yéen a ngi dégg.
Yéen sénégalais yu bon yi, yéen laay waxal, yéenay téye taalibe yi di leen tëddee. Sëriñ yi jël seen taalibe yi naan leen kaay leen ngeen foroote ma. Taalibe yi ñëw di leen foroote, ngeen di leen tëddee. Te buñ ko génnee wax ko ngeen rey leen, parce que sëriñ yi dañoo bari ay taalibe. Ay góor jigéen ngeen. Ëllëg yombal xiyaam bu yàllay atte góor jigéen yi, da leen di teg ci wetu góor jigéen yi. Waaye yéen duñ leen teg ci wetu góor jigéen yi parce que yéen ay, merci beaucoup, thank you baby, yéen ay bokkaalekatu Yàlla ngeen. Àjjana gii ñu leen dikk yombalal leen ko, di leen jéggiloo ay siraat, ñii ñu leen di fayloo ay passeport 200 ak 400, naan la da ngay dugg àjjana. Ñii ñu naan leen bu leen julli, bu leen woor, da ngeen di dugg àjjana. Àjjana googu du ngeen ko gis, parce que àjjana googu kuy bokkaale Yàlla du fa dugg. Àjjana googu xam nga kan moo fay dugg? Barke alxuraanu karim, ku am tawxiit, ku gëm Yàlla kese. Yéen bokkaalekatu Yàlla yi, bu ngeen gisee ni Yàlla def seen dëkk bi, ngeen torox bay lekk muus, muus ceem, dootu leen ko defati de. Dama bëgg ngeen gën a génne samay ayib. Dama bëgg ngeen dem gën a yulli ji samay vidéo indi ko. Moo tax ma leen di yekk lu mel ni talaatay ndeer. Keroog dama yéeg ci live bi rek wax sama wax bi, ngeen jóg naan Pambaay. Tey laa leen di wax lu gën a raw li ma waxoon keroog. Ay bokkaalekatu Yàlla ngeen. Da ngeen di bokkaale Yàlla ba Yàlla toroxal leen. Ndox mu neex sax amu leen ko, ndox mu weex xatt xorom ngeen di am, ndax bokkaale Yàlla. Ku ci ŋaang sa bëñ yi mel ni lu ñu diw tiga dege. Torox a tax ngeen di lekk muus. Torox ak alku moo tax ngeen di lekk yàpp muus. Nigéria lekkuñu ko, Ghana lekkuñu ko, Congo lekkuñu ko, Afrique du Sud lekkuñu ko. Lekk yàpp xaj sax moo gën, waaye muus ak ni muus wexe ngeen koy lekk, di fekk xar mu dee ba du sànni ko, ngeen jël yàpp yi di ko broset. Te di ngeen dem bay lekkante ay nit ci seen dëkk boobu. Di ngeen dem ba ñu leen di jox yàpp nit ngeen koy lekk. Lu ma leen mës a wax gis leen ko. Di ngeen toog ñu jàpp nit, ñu ne yàpp nit la def ci mbuus di ko toggal nit ñi, ñu di ko lekk. Parce que lu ne di ngeen ko mérito, lu ne di ngeen ko gis, parce que da ngeen di tooñ suñu borom bu tedd bi. Te Yàlla ku ko tooñ mu duma la. Duma gaa ngi ñëw, duma gaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Seen taax yaa ngi daanu, seen building yaa ngi daanu, yéen a ngi daanu di dee, yéen a ngi dee ci ndox mi, yéen a ngi dee ci mbedd yi, yéen a ngi dox di dee, yéen a ngi dund tàngaay boo xam ne amul Dubaay, amul Chine, amul fenn. 12 mois, 12 mois yëpp tàngaay. Amul benn weer bu leen Yàlla di yërëm sax di leen sànni lu sedd. Da ngeen di tàng décembre sax, da ngeen di tàng janvier, da ngeen di tàng février, da ngeen di tàng, ngeen di dund tàngaay. Ku jàkkaarloog sénégalais day ñuul ba mel ni taatu kaw dir, bët yo xonk cur di génne laas, mu xeeñ xunn di xeeñ pétrole ak natutu bineegar. Yéen a ma tooñ. Li ma bëgg a wax sax mënuma ko wax ci live fu Kaliphone, parce que xam naa ma dérapé léeg-léeg Kaliphone xool ma ne hey.
bul Bul daal live de sëñ Pape. Gars yi nekkal si li nga nekkoon, sa ambiance. Kem sa xaw ma. Yaa ngi ma naan da nga bëgg def demande, xool naa demande yi, gisuma la si. Donc wax naa ko jël.
Da ngeen am sens nag.
Ah.
Da ngeen am sens, da ngeen fekk ma changé. Jamono bii avancement rek jëm kanam, duma delluwaat gannaaw.
Ramsey xaw ma. Ramsey.
Yàlla daf ma sagal.
Bu dee da nga bëgg a yéeg, da ngay def demande. Boo defee jël, mais boo defee demande mu la jël, gisuma sa demande ba léegi.
Yàlla daf ma sagal. Yàlla daf ma sagal. Yàlla daf ma dimbali, parce que li ma Yàlla dimbalee loolu amu leen ko. Moo tax ngeen dëkk ci naqar, seen xol yi di naqari. Ngeen gis ma, ma nekk ci jàmm, di dund jàmm, di xàppi nit ñi bëgg ma, te loolu dara mayuma ko lu dul tawxiit. Gis nga, boo amee tawxiit da ngay am jàmm. Yéen nag mënu leen am jàmm ci seeni xol, mënu leen am jàmm ci àddina, mënu leen am jàmm àllaaxira, mënu leen am jàmm ci kaw suuf, mënu leen am jàmm bitim réew. Fu ngeen mënti dem, bu ngeen fa doon am ay milliards, du ngeen am jàmm. Ci naqar rek ngeen di dëkke, parce que da ngeen tàmm di bokkaale suñu borom bu tedd bi. Man duma bokkaale Yàlla mukk, te maa ngi sant Yàlla sax li tax ma nekk góor jigéen. Xam nga li tax ma nekk góor jigéen, ma ciy sant Yàlla. Su ma nekkul woon góor jigéen, damay mel ni yéen, dem di bokkaale Yàlla, dem gëm sëriñ di ko jaamu. Te bu boobaa Yàlla du ma jéggal, parce que mën nga nekk góor jigéen sax, nga xëy Yàlla dëpp la, changé la. Parce que góor jigéen mën na tuub, caga mën na tuub, naankatu sàngara mën na tuub, raykatu nit mën na tuub, mais bokkaalekatu Yàlla du mës a tuub, ci lay dee.
Parce que da ngay jàpp ne li ngay def dafa baax, da ngay jàpp ne yaa ngi tegu ci yoon wu baax, te fekk nekkoo ci yoon wu baax. Tey imaginel, tey ma nekkul woon góor jigéen, damay dem di liggéeyali baayu jàmbur, wala ma dem gëm sëriñ, def ko sama yàlla, di ko jaamu, di ko gëm, di ko defal xut bu samaan, naan ko yow laa yaakaar àddina ak àllaaxira, yow laa gëm, su may lekk di ko sant, su may naan di ko sant, jël photom taf ko ci sama dënd bi, taf ko ci sama kër, taf ko ci sama oto, di dem di ko siyaare ji, lu ma liggéey jox ko, di dem ci bàmmeelam ba di ko ñaan, bàyyi Yàlla. Te loolu bu ma ci deewee, Yàlla mbugal ma. Yàlla kenn du dee ci bokkaale mu lay jéggal. Kon man yéen góor jigéen a leen gën fuuf. Àddina bi bu ñëpp, Sénégal bu ñëpp nekkoon ay góor jigéen moo gën ni ngeen nekkee bokkaalekatu Yàlla ba pare torox. Xoolal ni sénégalais yi toroxee, nga gis ñuy jël ay kuur di ko dóor ci seen bopp yi, ñii di mbëkk ay baas, ñii di sëlmoo ay café, ñii di dugg ci ay cinu meew, ñii di dugg ci ay cinu soos, ñii di dugg ci ay, ñii di kurpe ñaate, ñii di supp jalañ, ñii di bu ngeen rombee ci koñ yi ñu samp ay béjjën, di rey ay nag, di ko sottee ko, di sangoo deret ji, di bokkaale Yàlla, di ndëpp, di xërëm, buxaaba yi nekk fa. Sénégalais boo ci dajeel, boo laalee ndiggam fekk ci 10 ndomb, 10 téere, ndax bokkaale Yàlla. Yéen da ngeen mën a xas kenn, bu ngeen ma xasee ma am lu ma leen delloo de, barke alxuraanu karim. Yéen xamoon ngeen ne ba vidéo bi génn waroon ngeen toog daan ne ah, ñu ngi laal laalaake, hey, lay lay la laa. Xamoon ngeen ne ba ngeen jugee ne kaay la ñu dem songi mbaaya, da ngeen war a toog xalaataat ne ñu ngi laal laalaake. Maa tey vidéo bi man la ñu laaj góor jigéen nga, ma ni leen waaw. Da ngeen doon mariage, ma ni leen wii, dañ doon sëy ca mbaaw. Dagg leen ko. Ey, xaaral ma may leen lu ngeen dagg. Dama naroon a taal sama caméra bi, waaye leer gi nekk ci man fan yi bëgguma ngeen gis ko, parce que da ngeen lëndëm, ay bokkaalekat Yàlla ngeen. Fan yi leer moo nekk ci man, ku ma dajal laaj ma sénégalais yi ma jóge ci seen salon ba ak ñi ma jóge ci xew ba, ku ma gis da nga naan mbaaye taay yaa ngi leer naññ, dama gën a rafet, gën a am leer, macha Allah. Leer gu mag, leer gi nekk ci man, parce que dafa am turu Yàlla yu may wérd, te dañ ne boo koy wérd Yàlla dalay raxasal say bàkkaar, say leer day yokku. Yéen sama loxo yi sax su ma ko wanee di jaay sama or yi, da ngeen di commentaire di yuuxu naan mbaaya sa loxo yi, wuy sama ndey loxo mbaaya yi, leer gi. Keroog Californie sa bañ na ko ba daf ma ne Pambaay looy diw sa loxo yi, xanaa doo def manœuvre. Sama loxo yi set wecc ndax turu Yàlla yi may tudd. Kon duma jàkkaarloog yéen seen lëndamaay ak seeni bokkaaleek seeni bàkkaar, ngeen may wàll bàkkaar. Moo tax mënumaa taal caméra, waaye dama bëgg lii may wax ngeen enregistré ko, bu ngeen jugee ngeen partagé ko. Maa tey nañ commencé: un, deux, trois. Avoma prêt, partez. Maa ne maa toog ñu may interview man Pape Mbaye 2009, Africa Lock, journal Africa bu gën a mag. Ñu ne ma ndax góor jigéen nga, ma ne leen waaw, pire bu mag, maay ndeyu góor jigéen yi. Ñu ne ma ndax lu da ngeen doon mariage biir Sénégal, ma ne leen mariage bu rëy, maa nekkoon yaayu seet bi, njëkke yi ñëw takk si, indi tànku njëkke, indi añu njëkke, ñu ndokkeel, def réception bu rëy, seet bi sol robe, ilimaan bi ñëw toog, prêtre bi ñëw toog, ñu defar ay gros, séddale seeni dingeer, séddale seeni yëf, def sañuy tama, woddoo sañuy beeco, takk sañuy sër ak sañuy fer, fecc bay bëgg a dee. Bi ñu paree ñu jébbale xale bi, woo Aminata Gueye mu laabaan ko, sabari tuus. Ñu teg ci 2 semaine ñu ne xale bi biir na, ñu yóbbu ko hôpital, coow li jib, mariage ba génn, xale ba avorté, ñun ñëpp ñu tukki dugg Amérique. Maa tey dugal leen ko. Day tax sénégalais yi bëgg ma wala ñu bañ ma, man damaa faale bu ma sénégalais yi bëggee wala ñu bañ ma. Je m'en fous des sénégalais. Ñi ci bon nag, ñi ci baax samay xarit lañ. Bu ngeen di diaboliser sénégalais yi, da ngeen di diaboliser ñoo xam ne dañoo faale sénégalais yi. Koo xam ne day toog naan man lu ma am sénégalais yee tax, sénégalais yi laa fonk, sénégalais yi laay wër, comme seen waykat yi ñaafiq yi ak seen ñi nga xam ne ñoo lay topp naan la waaw sénégalais yi yéen lu ma am yéen la, nu ma mel yéen la, lu may def yéen laa koy defal, parce que yooyu ngeen bëgg. Su ko defee nit ñi ngeen di jël nit ñi di leen jël. Man hey, man faalewu ma leen de. Man 18 millions sénégalais yëpp bu ngeen ma bañoon du ma tere dund.
Su ngeen ma bëggoon ne du ma tere dund. Man Yàlla laa bëgg, Yàlla laa gëm, te Yàlla bëgg na ma, wan na ma ni bëgg na ma, di ma sagal, di ma teral, ma di ko ñaan mu di ma may, muy muslu mu di ma musal. Barke Alxuraanu Karim, mënu leen ci man un franc. Da ngeen may coow, may gën a avancé, di gën a tedd, yéen ngeen di gën a torox. Saa bu ngeen xëyee may tedd, yéen ngeen di torox. Man de musumaa lekk muus, musumaa lekk xaj. Torox tànge nag ci kaw suuf weesuwul nga bàyyi fi yàpp xar, bàyyi fi yàpp bëy, bàyyi fi yàpp nag ak ginaar, dem di lekki muus. Man ay côtelette laay jënd, gigot, Publix store laay du ma duggee Walmart, du ma duggee Kroger. Bitig bi gën a cher Atlanta fa laay jëndee yàpp.